Comme ni ko PDS gëmee woon, comme ni ko waa réew mi gëmee woon, comme ni ko yeneen parti yi nekkoon gëmee woon, kon waxatuñ ko. Kon lii nii am, kon waxatuñ ko, dañuy romb fii bu yàgg. Mais man li ma gëm man en personne, man nag li ma wax man la engagé, engagé wul kenn. Muy Sàmm Sa Kàddu moom dañoo ñëwoon di tricher. Mais bu fekkoon ni PDS def, jël ab comité teg ko, dugg ci askan wi di porte à porte ba ay 3 heures du matin, 5 heures du matin, ci ay ndaw ak i jigéen, noonu ko PDS doon defee, noonu ko APR doon defee, ñoom Sàmm Sa Kàddu bu ñu ko defee woon noonu, kon waxatuñ ko. Bañ nañ ko ba bulletin bi nga xamante ni si ci bopp mooy bulletin Takku Wallu sax wote wuñ ko ci département bi.
Ah bon?
Bien sûr.
Da ngeen maanaam da ngeen a réeroo seen biir wala ànd bi dafa wérut wala quoi?
Réeroo ànd gi moo wérut, mais bu fekkoon ànd gi wér na, kon gisuñu lu ñu war a mën a réere. PDS réeroo wuñu ak ñoom, te li ñu war a def lépp def nañ ko. Yàlla nag mooy joxe ndam, mais bu doon liggéey kese ak wàcc ci terrain bi ñaq dong mooy joxe ndam, wallaahi asim kon ñu am ndam.
Waaw, mais est-ce que du li président Macky Sall ñëwul tamit ànd ak yéen ci campagne bi?
Dama ne président Macky Sall bu ñëwutit, la mu war a def lépp def na ko ci campagne.
Déet, moom WhatsApp la nekkoon de.
Déggoo ma de. Ku nekk WhatsApp am six député, kooku bu ñëwoon kon waxatuñ ko.
Waaw, mais moom déet, déet, bul dugg foofu. Xam nga président Macky Sall, yéen ne askan bi ñoo la soxla, yéen a ko wax daa fa passé ne ko troisième mandat bi demande sociale la. Sénégalais yi ñoo ko soxla, te du yéen a ko daan wax.
Waaw.
Yéen a ko daan wax président Macky Sall.
Waaw.
Président Macky Sall moom deful troisième mandat dem. Kon man dama gëm ne ba tey sénégalais soxla nañ président Macky Sall, bu ma sukkandikoo yéen ci seen i wax.
Waaw.
Mais mu defaat retrouvaille boo xamante ni peut-être retrouvaille non présence la, maanaam ay kàddoom ñëw na, programme peut-être ñëw na, mooy moom jëmmam ñëwul. Mu am peut-être mën nañ ne coalisé ak koo xamante ni am na benn tour Touba muy PDS. Ku ne xam na ne PDS am na tour Touba. Mu am 16 députés. Mais est-ce que président Macky Sall du moom APR wala Benno Bokk Yaakaar, du PDS moo ko yóbbaale mu am lii mu am?
Waaw, xam nga diggante APR ak PDS. Du ma ne kii yóbbaale kii, du ma ne kii yóbbaalewul kii. En tout cas daal seen ànd dëgg na. Dëggu lal na ko. Tey dox nañ ca nañ ca war a doxee. Yàlla may na leen leen war a may.
Ànd PDS ak Seen ànd daa dëggu.
Ak APR. Ànd bi dëggu la. Te doxe nañ ko ci département bi, doxe nañ ko tamit au niveau national ba ñëpp xam ko.
Waaw, ñoom seen ànd xanaa ci élection yi la dëggu wala?
Yàlla may na Waaw, dama ne xam nga da ngay dégg.
Yéen ji ñante ngeen fi nëmb nëmb comme ni ñu koy waxee noonu.
Waaw, ma Waaw, xam nga dama ne la.
Tamante ngeen fi. Waaw.
Baxdaad ak Iran sax biñ nekkee ci xeex bi métti dañoo toog ci taabal waxtaan.
Déet, yéen déet, waxtaan amu fi de.
Ah déet, lan moo la wax waxtaan amul?
Waxtaan amul de.
Déet, lan moo la ko wax? Yow yaa ngi toog ci sa ruq bi ne waxtaan amul. Fallou, bul wax loolu, bul wax loolu.
Déet.
Waxtaan su amul jubóo mënut am. Jubóo bu amul ànd mënut am, te ànd nañ.
Non, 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 non. Lan mooy signifier nañ ñi juboo nañ?
Lan moo koy signifier? Xoolal liste bi rek ak ni ñu àndee fii ci département, liste au niveau national sax daa sori, mooy xool ni ñu àndee ci département bi rek. Bu waxtaan amul woon jubóo am, man leer na ma ci leeru Yàlla amul benn PDS wala benn APR bu ñuy joxante loxo ñun ñaar ñuy ànd.
Mais est-ce que xam nga
Te da nga koy xool ci li passé ci suñ ginnaaw.
Est-ce que xam nga ne PDS bi ñëw rejoindre leen, ànd ak yéen, ngeen def coalition, est-ce que xam nga ne mën naa ne ñetteel bi pàcc moo ñëw, ñetti pàcc ñoo tas de.
Waaw.
PDS du PDS de.
Waaw, man daal
Ñetti parti ñoo tas. Am na PDS bu aw ci, comment dirais-je, ci Pastef, am PDS bu dem fël ci Jàmm ak Njariñ ak fu nekk fu nekk.
Man daal PDS
Mais est-ce que bu waxtaan amoon PDS dina tas?
Man daal PDS bu dem, man xaw ma ko. Man daal PDS bi nga xam mooy bi nga xamante ne Xaadim Tall moo ko nekk di ko coordonné te ñëw na ci ñun. Keneen ku dem na xaw ma ko, waaye li ñëw daal xam naa ko, waaw.
88 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen a ànd ak ñun foofu. Seen émission Jeunesse Consciente la, ñu invité ki nga xamante ni moo di Serigne Diop APR. Mën ngeen dugg ngeen participer ci nu ngeen ko bëggee rek. Ba tey dañuy daal di desandi rek ci élection yi. Xam naa ba lañu ciy génn, am na ay quelques questions yoo xamante ni faaw ñu insister ci APR ak PDS booloo nañ, dem nañ élection, am nañ 16 députés. Lan nga jàngat ci loolu?
Waaw, li ma jàngat ci loolu mooy xëy na booloo gi yeex na. Aussi itam te xëy na ànd bi aussi itam yeex nañ koo tëgg. Mais li ma gëm ba gëm ko, man nag man sama gëm-gëm laay wax. Mooy lii nii ñu àndee nii, jàpp naa ne su ci dara soppeekul ba 2029, Karim Wade wala Macky Sall dana dellu si, ñoom ñaar kenn dana ci ñëwaat yor réew mi. Di ñaan nag Yàlla musal ñu ci cat aussi itam.
16 députés ngeen am.
Bu ñu ko xeebal.
Te 16 députés bu ngeen ko séddooyee, ku nekk 8 lay am, ci ni ma ko mën a expliquer.
Waaw, bu ñu ko xeebal, am na ci ñoo xamante ni dañoo taxoon ne ñooy chef de l'opposition.
Ah, chef de l'opposition, sept députés la ma ko mu cinq.
Waaw, d'accord, mais ñoo ko raw.
Hein?
Am na ci ñeneen ñoo xam ne taxawoon nañ.
Coalisé wul ak kenn de chef de l'opposition.
Dégg déggoo ma de. Mais chef de l'opposition bu coalition ak kenn it ci jëm boppam, am na ñoo xam jàppoon nañ ne fi mu toll nii moom seen yëf yi ñoom ñoo ko yor, te sept lañ am, ñi am trois. Ñun bu ñu xeebal suñu siège yi, xeebuñu ko.
Ah, mais xam nga yéen problème bi li tax nit ñi di leen ko xeebal mooy maam li ñuy dégg ci làmmañ yi ak li ñu gis dafa xaw a wute, parce que li ngeen ñu gëmal yéen mooy que président Macky Sall askan bi ñoo ko soxla, askan bi ñoo soxlawaat du tuuram.
Waaw, léegi ma laaj la.
Ngeen wax fi aussi comme le cas de waa PDS, bu ma leen invité woon noonu laa demee, ñoom tamit ñu toog fi daan ne Karim Wade askanu Sénégal ñoo ko soxla, mais ngeen coalisé, askanu Sénégal sentiru ñu ne yéen da ngeen a coalisé. Loolu tamit moo Non, tey maay laaj de.
Waaw, léegi léegi yow daa am lu ma la bëgg laaj. Waaw, d'accord.
Waaw, tey maay laaj.
Député ñaata voix lay, ñaata voix ñooy fal député?
Est-ce que du 70 000?
Léegi loolu da ñu ko bëgg a xeebal nit ñooñu bokkuñ ci askan bi.
Ne dama bokkuñ ci askan wi de.
Ah déet, ñun déet, li nga wax moom laa laaj, ndax ñun dañoo ñun li ñu fal ñun dañoo bokkul ci askan wi wala?
Non, ci la ñu bokk.
Waaw, kon kay jeex na.
Mais est-ce que du seeni ñooñ rek? Parce que boo xoolee yéen fee rek ngeen gagné de, du mu tudd xaw Matam xaw ma.
Waaye bu ñu ko wàññil waay Fall.
Ah, mais Farba ne moom jàmbaar la moom.
Ku dul Farba it jàmbaar.
Farba rek daa mel ni moo gagné de.
Omar Sarr mi gagné Dagana nag.
Ah waa kay, très bien, fàttali nga ma côté yooyu ngeen gagné daal.
Kooku du jàmbaar. Kooku du jàmbaar.
Xam nga bu ngeen dee bay cité ñi gagné. Xam nga ne APR bu dee bay cité ñi gagné am na recul bu ngand.
Ñun chaque élection dañ daan cité ñi, dañ daan cité ñi, dañ daan si xam fi ñuy gagné.
Mais APR la bu dee bay cité
Ba ci dëkk ba ci département Mbacké bii laax, département bii ñu toog.
Non, fii moom fii moom.
Non, di département bii ñu toog nii. Dañ daan wax fii dañu man dama daan man bokk naa ci daa wax naan fii dañ koy gañ, fii dañ koy gañ.
Non, département bi moom am na borom.
Muy kan? Waaw, d'accord.
Département bi moom ñaar yow ñaar ñee ko jotam moom, xaw ma ñett ñi.
Muy kan ak kan?
Ablaye Wade, Idrissa Seck ak Sonko.
Waaw, kon kay alhamdulilah, alhamdulilah bi nga xam ñett ko ga ñett ko moom te ñaar ñi ci ñun lañ bokk.
Déedéet, ñaar ñan?
Ablaye Wade ak Idrissa Seck moom wax.
Déet, Idrissa Seck dana ay ñoñam fu leen neex dem leen voté. Idi loolu wax de, Idi demul fet moom dafa ne ay ñoñam dem leen voté fu leen neex.
Déedéet.
Sama ñoom papa ak ñooñu commencé di fëlax fëlax yi dem fu leen neex.
Déedéet, déedéet. Idi waxut, Idi waxut.
Ah. Mais comme Idi communiqué boobu la def.
Idi waxut loolu, gisuma man de, gisuma communiqué.
Baa di Idi kon daa wax ci campagne
Man daal communiqué bi ma gis mu leer mooy ñëw na ci coalition Takku Wallu, képp koo xamante ak njabootam la it yaa ngi woon ci te bëgg Idriss Seck te nekk ci. Yaa ngi woon ci biir coalition bi. Waaw, beneen communiqué nag moom gisuma.
Xam nga kon yow li nga wax nii sax da nga gën a yokk defet bi, parce que boo boole woo Idriss Seck, xam mayaat nga beneen posture, indi Ablaye Wade, indi Macky Sall, ñetti ponkal yoo xam ne boo limee politique faaw nga tudd leen ci ñu mën a booloo. Dëgg Yàlla daa mel la doon saf sàppi na de.
2002.
Wala yow sentiroo loolu?
Non, sentir ma ko de.
Li nga gis
Xam nga tax sentir ma ko mooy dara lu bees dafay amut. Lu fi am lu nekk rek dafa am ba passé.
Loolu lii moom lu bees la.
Déedéet, dara lu am lu bees.
Élection présidentielle nga dikk dóor gaay yi dóoru métti.
Pardon, ma ñëw. Pardon, ma ñëw, Fallou.
Élection législative nga dóor gaay yi dóoru métti.
Fallou. Fallou. Élection présidentielle 2012. Dañoo gagné dëkk bi, gañ ko ci présidentielle, gañ ko ci législatif.
Non, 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 bokkul de.
Ah, lan moo ko wutale?
Élection 2012 demeewul noonu de.
Lan moo ko wutale?
Élection législative bokkut ak élection présidentielle.
Lan moo dama ne dama ne la dañ koo gagné 2000, dañ koo gagné présidentielle, gagné ko législatif.
C'est jamais
Kon kay dara lu bees amu fi.
Gagné nga wax quoi.
Waaw.
Gagné, waaw.
Kon kay lu bees amu fi.
Gagné yi bokkul.
Kon nag ñoom bu ñëwee gagné ko présidentielle, gagné ko législatif, loolu di lu bees.
Façon bi moo bees quoi.
Ban façon?
Raafal.
Xanaa gagné du gañ.
Raafal, raafal.
Ñu raafaluñu woon.
Kan ngeen raafal?
Waaye yow, ñun ñu raafal ba raafal ba. Waaye yow.
APR moom palmarès sa mosu cee raafal.
Non, bul wax loolu, Fallu.
Xam nga nag xam nga dama bëgg ñu débat.
Ah, aywa.
Dama bëgg ñu débat.
Yow rek laay moo ma tax a ñëw.
Mais Mais man boo bëggee suul débat bi du ma neex. Léegi dama bëgg nga dikk carrément ci posture ancien président de la République Macky Sall. Lan mooy posture am actuellement nii? Parce que maa ngi dégg ngeen di xumtoo, xam naa am du ñëw moom.
Ku la ko wax?
Macky Sall moom xam naa du ñëw. Ah.
Kan moo la ko wax?
Damaa gis campagne si wut kat. Te communiqué na ko ba sonn.
Lan moo ko tere? Lan moo ko tere ñëw? Yaa mës a gis fa Macky Sall génnee ne damay ñëw campagne?
Eh, wax na ko kay. Bàyyi naa Arrêté naa sama yëpp.
Fan la ko wax?
Dama nekk tête de liste, damay dem campagne.
Mais Li mu yor, noo waxul damay dem de.
Gars yi toog di ko xaar.
Xëy na lam yor foofa méngoowut ak wormay mu nekk tête de liste ba pare.
Non, foofa dañ kaa dàq. Dañ kaa dàq.
Sa xalaat la.
Communiqué bi dafa leer
Waaw, dama ne sax man gisuma loolu te man dégguma ko. Man la ma gis mooy carrément moom moo démissionnel boppam, ndax loola ànduwut ak li mu nekkoon. Waaw, jàpp naa ne kuñ dàq duñ la yóbbu barki démb Njaay, démb ci topp tey la talaata, ñu yóbbu la nga jiite li nga xam nga nekk fi nga xam Yàgg nañoo wax ne président aussi itam mébétam ak yéene mooy dem ba Nations Unies.
Saa waay day dàqante rek fi mu toll nii.
Kan?
Saa waay jooju seen waaj.
Ah d'accord, ba tey waaye mais dàqante goo xamante ni ba nga jugee ba nëgë ni si may waxee amu ko benn faay boo xamante wala benn rëcc rëcc boo xam mën nañ ne lii kat accam. Nekk conseil municipal, conseil départemental, président, député, premier ministre, ministre de l'Intérieur, ministre des mines.
Ah, loolu parcours la rek. Parcours am na yooyu, parcours personnel la moom.
Mais parcours personnel boobu na ci jëppam ci histoire du Sénégal, kan nga ko mës a gisa?
Ah, bari na de.
Kan?
Yéen moom toujours.
Tuddal ma kenn.
Yéen moom seen problème fi mu toll nii, kii benn rek moo ko dese, nu mu tuddati, seen chef de l'opposition bi.
Dama ne.
Mooy ki ngeen di bañ a dégg yéen waa APR.
Dama ne Parcours daal ci histoire du Sénégal, Senghor ba ci kii fi nekk tey.
Ci président yi quoi.
Ci président yi.
Waaw.
Amul parcours boo xamante ni da nga ko ci dab. Moom rek moo ko ci def.
Mais am nañ parcours bu riche muy président xale.
Macky Sall bi muy nekk 2012.
Léegi dañuy ñëw ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Dañuy daal di dem ci li nga xamante ni moo di déroulement élection yi. Façon de vote bi, lan nga ci jàngat? Parce que dégg nañ aussi ay polémique yu jóge ci seen côté. Ngeen naan élection yi dañ koo sàcc, élection yi jaarul yoon, élection yi ba lan mooy déroulement wu élection yi, lan nga ci mën a jàngat?
Élection yi, dama ciy ñaawlu ñaar. Bi ci jiitu mooy man mandataire laa woon ci centre bu Xayra.
Xayra.
Waaw, mais dem naa ba mujj gi Xayra gi ma nekkoon mandataire sax, dama fa doon jóge di xool yeneen centre yi.
Di vérifier jéem.
Di vérifier.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar wér.
Alhamdulilah. Tur bi nan laa fooy wootee?
Waaw, Baye Saliou Ngom, Touba.
Baye Saliou Ngom, Touba.
Oui.
Baye Saliou, yaa ngi en direct.
Oui, di nuyu sëriñ bu baax.
Saliou, maa ngi lay fay.
Di la fay wér wér, yaa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Ndax sëriñ nag, li tax ñi nga xam ne réew mi bàyyi nañ ko, man joxe numéro ba léegi kenn wootewut. Ku baax la nag moom, wax dëgg Yàlla, sama waay la. Dëgg Yàlla, ku baax la. Nitu kese.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmm ak tawfeex.
Amiin, ñu bokk ko.
Waaw, combat bi diggante moom Macky Sall lu ne dañ na ko. Te it fu ne jaar na. Man xam naa ci dara. Waaw, moom dafa nekk nit koo xam ne ni moom day jàpp te du bàyyi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom seeral naa ko ci moom.
Jërëjëf.
Loolu de mooy nit moom.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko bu baax. Mën ngeen a continuer di réagir ci sunu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu daañu leen jël, ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Jeunesse Consciente. Serigne, yaa ngi doon expliquer ci li nga ciy ñaawlu ci li nga xamante ni moo di élection yi.
Waaw, maa ngi jaajëfal Baye Saliou Ngom moom dugg léegi, di suma xarit, ñu yàgg a ànd aussi itam, ànd bu rafet aussi itam. Li ma ci ñaawlu mooy da ngay dem ci benn bureau de vote, gis bulletin yoo xamante ni yu ci mel ni bulletin Takku Wàllu, ñu jël ay saako lal ko teg ko ci. Am yoo xam ne ci kaw yi sées lañ ko teg. Am yoo xamante ni ñun biñ jugee di dem, ànd ki nga xam ak suñu tête de liste, wallahi lancim, am na bulletin yoo xamante ci ron taabal ji lañ ko roccee, door ñu ko jox, door ko teg.
Yu Takk Wàllu.
Yu Takk Wàllu. Imaginez midi, 8 heures ci suba ba 13 heures, nga door a rocci bulletin di ko teg naan dama ko fàtte ndax kenn du ko laajut. Ndax loolu lu jaar yoon la?
Bu amee du lu jaar yoon.
Barki Cheikhul Khadim, vidéo yi mu ngeeg ñun ba fii may waxee ak yow.
Waaw, mais loolu li ma jaaxal.
Dégg nga.
Bala ma dama lay dagg foofu parce que damay dégg toujours fan temps yëpp révélation yi maa ngi koy dégg ci seen côté. Mais révélation rek la quoi, gisaguñu benn vidéo boo xamante ni mu ngi circuler, nit ñi gis ci, parce que Sénégal aussi dañuy bëgg liñ naan lu ne fàng kenn du ko jeex, dañuy bëgg di teg bët ci yenn wax yi, mais toujours dañuy dégg ñenn ñi naan vidéo yi, vidéo yi, mais kenn du wane vidéo yi.
Loolu ay wax la rek. Vidéo yi ñun ñëpp am nañ ko.
Waaw, mais vidéo yi lan moo tax partagé wu leen ko nit ñi?
Non, dama ne ñun bi mu amee ak li ñu war a def, def nañ ko. Ñi nga xamante ni ñooy ci war a jot, jot nañ ci. La ci lañ ca war a liggéey, jàpp naa ne liggéey nañ ko ca. Mu ngi en fi xamaguñ nag fu mu toll. Mais jël nañ, pour nga xam ne du waxi kese. Jël nañ vidéo yi, jël nañ ko ay vidéo, jébbal ko ñañ ko war a jébbal. Te du benn du ñaar, ci centre yu ba ci bureau de vote yu bari yoo xamante ni loolu moo fa nekk. Jël bulletin yi teg ko ci sées, ñii ñu jël ko lal ay saako teg ko ci, ñii ñu jël ko dugal ko seen suuf ron table. Beneen bi ci topp, am ñoo xamante ni maanaam fooy bi nga xamante moom la ñuy jël di noté, lañ jël lal ko ci kaw bulletin yi.
Pour kenn du gis bulletin bi.
Pour kenn du gis bulletin bi. Man maa ci teg sama bët, kenn nettali ma, man maa ci teg sama bët, maa ànd ak tête de liste ba mu dugg, mu dugg ma dugg ci jëmmi boppam. Moom ci boppam moo leen doon wax yëkkatil fooy bii, yëkkati ko. Ñu door koo yëkkati naan dañuy noté rek, yàqalu leen dara, ndax loolu wat bu jaar yoon la.
Non, boo amee jaarul yoon.
Voilà, mu ngi noonu. Beneen bi topp nag, man li ma gëm mooy que ne ginnaaw bu wat bi jàllee ci loolu, ñun li ñu gën a yàqal mu ngi ci suñ biir.
Yéen waa APR wala yéen waa
Waaw, mu ngi ci waa APR, mu ngi ci biir APR. Ndax tey imagine lu toll ni représentant bureau de vote yoo xamante ni si mën naa ne li ñu fi am ci ay bureau de vote mën nañu ko wàññi, li ñu fi am ay représentant bureau de vote mën nañu ko wàññi.
Ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Ziar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Ci sant bu baax.
Tur bi nan la ak fooy woote?
Maam Thierno Ba, Touba Gare Daaru.
Maam Thierno, Touba garage Daaru.
Président.
Maam Thierno, yaa ngi en direct.
Waaw, ñu ngi nuyu di rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu Serigne Diop moom bu am engagement.
Maa ngi lay fay.
Nit ku baax te gore.
Ndeysaan.
Ku bëgg li muy def, ku gëm li muy def. Moom rek moo toog président ne ko loo bëgg, xoolal ay jooy la ko faje, amul soxla mu koy wax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax ngëm-ngëm, xam nga loolu moo jëf ci jamono bi léegi. Nit ki da ngay jàpp rek te Yàlla tax, loolu ci fekk nga xam ne mooy loolu.
Effectivement.
Waaye di jàppe wut xaalis naxee yooyu noonu, Sénégal moo romb foofu. Ci jàmbaare lool, def na li war a def lépp nag, suñu morom moo ñëw ak dogalam rek, mais moom jàmbaar ci terrain bi. Jàmbaar la ci côté yi mu féete yëpp, muy transport beeg. Ndeysaan, da nga ko daan yërëm sax. Aussi di nuyu tamit suñu secrétaire général muy Ahmadou Bamba Xaadim Tall, nuyu Soxna Khalifa bu baax. Di leen encouragé bu baax a baax, di leen nga xam ne li ci kanam moo gën li ci suñu ginnaaw. Ñu ñaan rek.
Merci beaucoup, jaajëfal nañ ko. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen ànd ak ñun foofu, Serigne.
Moom it maa ngi koy nuyu moom maam Thierno, ñu bokkoon commission transport. Mu nekk nit ku am engagement aussi itam, ku bëgg lu baax, ku mën a defar aussi itam. Maa ngi koy nuyu.
Mu ngi noonu, kon mën nañu ànd ak ñun ba léegi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen ci jaaree rek daañu mën a ànd ak yéen. Yaa ngi doon expliquer li leen yàqal mu ngi seen biir.
Waaw, li ma ci wax mooy bi nga xamante ni si dem nañ, liñ am ci ay représentant bureau de vote fii ma toog jox mën nañ ko wàññi.
Ci département bi wala?
Ci département bi yëpp. Mën naa ne Daaru Xuddoos nga xamante ni sama xarit Talla Sylla moo fa nekkoon, mën naa ne moom laa mën a gis ak Kër Sëñ Ñaan Jóob ci loo xamante mën nañoo wàññi représentant bureau de vote ya fa nekkoon ne am nañ ko fa. Mais à part ça, ñu ci bari ñu ngi ci biir APR di ma dégg. Biñ leen joxe seen représentant bureau de vote dañ koo téye. Loolu mooy dëgg. Yóbbuwuñ leen, joxuñ leen seen convocation yi. Kon sabotage bi foofu la njëkki. Ñun bi ñenn ñi di liggéey ci biir coalition bi, ñenn ñi dañoo nekkoon doon yàq comme ni ko Sàmm Sa Kàddu doon defee, ñoom noonu lañ ko doon defee.
Léegi lu waral, loo jàpp ne moo waral loolu?
Waaw, mooy soxor.
Dañoo nekk ci biir.
Te gëmuñu ko.
Te gëmuñu ko, wala dañoo nekk ci biir bëgg ci leneen te mënuñu ko ci am, wala?
Li ma gëm ba gëm ko mooy xëy na ñoom ñi nekkoon ci biir te nga xam ne saboté kese moo leen doon neex tañ bokk ci APR. Xëy na tête de liste bi ci jëmmi boppam moom lañ bëggul mu gagné. Mais jàpp naa ne benn nit warut a tax ñu sacrifier lu mat juróomi nit. Te tey jii nii am na ci ñoo xamante wallahi al asim billaahi bu ma doon joxe ndam, nekkuñ bokkuñ APR, mais ma jox leen ndam man moo ma gënal. Ku ci mel ne Xaadim Taal di ndaw lu am engagement, billaahi ndaw lu ñàkk ki ñaan ku baax. Ak ñeneen mën naa ko lima Xadi Fall, Sëñ Abdou Fata ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais xëy na soxor ñun li ñu xañ ginnaaw bu Yàlla suñu borom ñëwee ak dogalam, ñun li ñu xañ ba APR la ci biir APR.
Ci biir APR.
Waaw.
Ah, loolu de kenn mënu ci dara moom. Ban politique ngeen yor ci département bi? Parce que tamit APR depuis des années pour mu gagner ci département bi day jafe. Lan mooy seen problème en fait?
Waaw, problème bi moom mën naa ne jubu lay doon rek, ndax am na ci nit ñoo xamante ni ñu ngi gagné département bii te liggéeyuñu fi lu tax ñu mën ko gagné.
Nañ jël kooku. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Ba yaa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Sëñ Modou lañ koy wax, sëñ Modou Fall.
Sëñ Modou Fall, ñu ngi lay ziar.
En tout cas ñu ngi rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu Serigne Diop boobu nga dalal. Di ku baax ndeysaan. Ku bëgg, ku gëm li muy def.
Ndeysaan.
Loolu mu wax nag moo nekk ci APR. Élection yi buñ ko ñàkkee, mën naa leen ni ñoom dañoo war Macky Sall de. Parce que ku ñëwoon ci campagne takku wàll bi, da ngay xam ni lu bari des na. Xam nga nit ki da nga koy gëm rek te Yàlla tax. Parce que Macky Sall mu mënul jël ay nit def leen li ñu doon. Ñu fal ku mel ci Modou Bara Dolly, def ko tête la ci nga da nga koy xeex xeex boo xam ne nii kenn mënu laa wax xeex bi li ci nekk lépp daal. Mais nag Yàlla baax na. Ngëm-ngëm daal moo jafe, moo amatul léegi.
Jaajëf. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Serigne. Kooku daa mel ni xam nga ko de wala?
Sëñ Modou Fall de la wax.
Waaw, sëñ Modou Fall, waaw, moom daa confirmer li nga wax ci seen parti bi APR. Léegi dañuy dikk ci question bi ma doon la laaj léegi: lan mooy problème mu APR pour mu gagner département bi? Dafay jafe lool. Depuis des années yéen a ngi koy imposer, mais day échec. Lan mooy problème bi?
Waaw, dama ne la, ay nit a ngi gagné département bi. Te ba fii may wax yow, du benn potondaa bu ñu def ci département bu tax ñu war koo mën a gagné.
Département bi.
Département bi yëpp.
Département bi ñu fiy gagné ay jàmbaar lañ de.
Déggoo ma da, xam nga jàmbaar am na lu ko gën a wóor. Def lu tax ñu ne jàmbaar nga mooy nga liggéeyal département wala nga.